Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco gi ak rajo Futurs Médias. Abdou Thiam ne ci technique bi, ñu koy ziar bu baax, ziar Aliou Ba mi ne ci studio production, waaye it suñu xel dem suñu xarit Ablaye Diop, di ko ñaanal li nga xamante ni mooy bopp boo xamante daal suñu borom dina ko fëgg na mu gën a gaawee, mu jóg ci tooy gi mu nekkee jamono yi. Soxna Yacine nag ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Waxtaan wi ci wàllu wér-gu-yaram ak tolluwaayal kër docteur ak grève bi nga xamante ni waa Fédération des syndicats de la santé sumb nañu ko tey jii, fas ko yéene wéyal diirëb 3 ci fan. Seen porte parole la ñu nekkal ci jokko bi, Cheikh Seck. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu El Hadj Assane.
Ñu ngi wax Fédération des syndicats de la santé. D'abord, ñan ñoo ko seq, fédération bi, rapidement?
Waaw, fédération bi juróomi syndicat la. Mooy SDT 3S, mooy Syndicat démocratique des travailleurs de la santé du secteur social, bi nga xam ne moom laa jiite. Am na SYNTRAS, mooy syndicat des travailleurs de la santé affilié à la CNTS bu Mody Guiro, kii camarade Joseph Mané jiite ko. Yaa ori SAT santé bi nga xam ni camarade Arona Diop bu nekk Abbas Ndaw moom moo ko jiite, ñoom CSA lañ bokk. Yaa aussi Citracol, mooy syndicat unique des travailleurs des collectivités locales, mooy ñi nga xam ne tey jii ci santé lañu bokk, nekk centre de santé yu mel ni Mame Abdou Aziz, nekk centre de santé Plateau wala nekk ay Abbas Ndaw. Xam nga mairie aussi, sunu collègues yi fa la ñuy liggéeyee. Bokk nañ. Am na syndicat bu ñuy wax aussi SYNCOAS, mooy syndicat des chauffeurs de l'administration ñu nekk santé, mooy ñuy dawal ambulance yi. Mooy ñuy dawalal tamit ñu nekk ci biir ministère boobu de la santé. Chauffeurs yooyu fi nekk ci tamit am nañ benn syndicat boo xam ne ñoom ñu ngi ci biir fédération bi. Donc juróomi syndicat yooyu ñooy ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo
Très bien. Am na solo ngir ñu gën a am une idée ci waxtaan wi. D'abord, du ma ni sax syndicat yi bari nañu, parce que xëy na ku xool yeneen corps yi, enseignants yi également, mais c'est pas souhaitable quand même autant de syndicats ci benn secteur, ndax am na ñeneen it ñu des ca wet geneen nga ñu ci mel ni waa SUTSAS ak ñeneen, waa And Gësëm et cetera.
Alaaji Assane, loolu du lu nu mës a bëgg. Man musuma def ci dynamique u syndicat yu bëri, parce que dama ni syndicat, ñun duñu ay adversaire. Ñun état wala suñu employeur mooy ki ñu war a jàkkaar lool. Donc bu demee ba am émiettement rek, c'est parce que du lu nu gënal, mais dafa am ñoo xam ni loolu ñoom ñoo ci joué ba loolu mën a am. Parce que ñoom ñoo dugg ci biir syndicat yi et par yenn saa yi dañ ciy dugal loo xam ne bokku ci jëm ci mbirum politique. Malgré ça def nañ lépp nag, Alaaji Assane, wallahi, pour jéem a rassembler nit ñi. Dox nañ ci, dox nañ ci, dox nañ ci ba sonn. Mais bu fekkee ni par exemple ay ego dafa am ci nit ñi rek, dafa am loo xam ne aussi du mën a egg. Xëy na sax syndicat yi mën nañ bëri, mais sur l'essentiel mën nañ ko am. Man mii lay wax nii, pour ma créer sama syndicat sax, ku nekk xam na fa ma nekkoon. Te tey ji syndicat yu bëri yi ngay gis nii ci SUTSAS la ñu jógee, fa la ñu nekkoon. Man musuma démissionné ci syndicat. Toog naa ci biir syndicat, xëñ na di demander un débat contradictoire, di demander loo xam ne aussi mooy orientation bi ñu war a def. Ñu dàq ma, dañ ma dàq syndicat bi, dàq nañ ma pendant 5 ans. Taxul sax ma créer syndicat, continuer woon naa di exercer samay responsabilité fii ci CTO en tant que responsable. Ñu xëy benn jour bind këyit. Directeur ba ni ko man wekki nañ ma, alors que syndicat dañuy fal, samay base moo ma faloon. Dem nañ ba li ma daan cotiser pour syndicat bi, bien que dàq nañ ma 5 at, may continuer di cotiser ci action sociale. Ñu dem ba ministère des finances ne nañ ko dindi. Alaaji Assane, sama kër baay moo fa nekkee. Sama baay ni ma génnal kër ga. Ma dem uti kër gu gën a rafet sama kër baay, tabax ko. Ci loolu lan nekk nag, looloo indi suñu syndicat bi taxaw. Man la woon ak docteur Mohamed Ly, ak bi nekkoon médecin chef Philippe Senghor, ak Abdou Guèye bi nga xam ne moo nekkoon président Association nationale des infirmiers d'État du Sénégal. Ñun ñoo dem, ñu dem créer syndicat bi ñuy wax SDT 3S.
Ok, rapidement, ci li ngeen di sàkku ci kilifa yi ba war a jar ngeen banque seeni loxo 3 fan.
Waaw, li ñuy sàkku te El Hadj Assane dafa toog loo xam ni ci agent de santé, xam nga agent de santé boo gisee lu ci bëri dafay wax rek. Man ñun dañ naan dañuy coow rek, parce que xam nañ li ñu yor. Bu nu grévé rek, bu tegee ay fan rek, musiba dina am. Parce que looloo tax gis ngeen bi Covid bi commencé. Gis ngeen bi Covid bi commencé, fekkoon na ñun ñu nekkoon ci préavis de grève bu ñu déposé woon bay bëgg a grève. Bi Covid bi ñëwee, je me rappelle bien seen première émission bu ngeen def boobu, maag professeur Daouda Ndiaye ñoo ko def foofu ci seen rajo boobu. Bu nu waxtaanee. Après ñun ñoo jël décision, kenn waxuñu, du ministre moo nu ñaan, du président de la République. Ñun ñoo am conscience ci li nga xam ni xew na ci suñu dëkk. Pendant 2 at kenn déggul ñu def marche, kenn déggul ñu def grève, kenn déggul ñu def dara. Et booba fekk nañu ñu ngi am ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri.
Xam nga lépp rek pour yaakaar.
Baal ma Cheikh de, baal ma, xam na suñu jot gi dafa xaw a gàtt nag. Mën nañu citer lenn ci seeni tawat, ndax dama nekk ak DRH bu ministère de la Santé, bu ko defee ñu may ko xëy na mu indil ñuy leeral ci fànn woowu.
Waaw, foofu laa jëm. Mooy li ma la wax.
Principalement tawat yi.
Principalement tawat yi mooy ci mbirum payoor. Alaaji Assane, boo nekkee fonctionnaire, tey jii mën nga concevoir koo xam ne am na bac plus 3 ans, muy sage-femme d'état wala muy infirmier d'état. Sage-femme boobu d'état, tey jii enseignant bi nga xam ne moo nekk ci école ba mu fa mu nekk, tey jii bu amee classe, xale ya fa nekk bu nu amee 6 ans ba dugg, te parce que protégé nañ leen ci vaccination yi nga xam ni daanañ rey ay xale avant ñuy am ay 6 ans. Sage-femme boobu tey bu ñu koy doog a recruter, 180 000 francs sax amu ko. Nga gis, ma gis aussi moromam yi amu ko, waxuma nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen gën a jëlee féete kaw. Ñu toog, état bi moo ni moom ci boppam, ñun waxuñu, c'est le président de la République moo ni nañu def étude sur le système de rémunération. Résultat yi génn, ñu ne agent de santé mooy ñi ci gën a tuutile. Ñeneen ñi dañuy wax rek, du ma tudd tur nag. Yeneen secteurs yi dañuy wax naan ñoom ñoo gën tuutile. Mais am na ñoo xam ne ñoo tolloo ñëm niveau, mën nañ ma fay ñaari yoon. Te waxuma nag seen salaire baax na, parce que baaxul. Mais ñun lañu gënoon tuutile. Ñu gis ni 2 at yi ñu ne toog nañ yëpp, ñooñu ñu ngi leen jëlaat di leen yokkalaat seeni salaire. Te ñun ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir turu ba, génnaguñ ci turu ba sax, ba tey kenn waxul ci ñun. Day nekk loo xam ne aussi dafay créer ay frustration.
Dëgg la. Léegi beneen poñ bi.
Beneen poñ bi ci mbirum formation bi la jëm. Alaaji Assane.
Formé ñan?
Non, xam nga mooy intégration ci corps. Alaaji Assane, dañu nekk ci sous région.
Maanaam ñu dugal leen ci biir.
Non, da ngay gis ko jàng.
Recruter leen.
Recruter am na, mais formation bi ci boppam mooy intégré ci nouveau corps. Alaaji Assane, mënoo ñëw tey am ay diplôme yoo xam ni valeur académique, boo demee Canada, nga dem États-Unis, nga dem sous région bi muy OAS. Depuis 2009 ñu ne nii la ñu harmoniser, nit ñi am seen diplôme depuis 2009, ñu war leen reclasser hiérarchie A. Ñu bëgg a forcer nit ñi. Police am na fi réforme. Enseignement am na fi réforme, ñeneen ñi am na fi réforme. Mais ay milliards ñëw teg, ay nit bëgg a lekk xaalis boobu, ñëw teg ay genre formation yoo xam ne amul benn sens. Man mënumaa nekk physiothérapeute, nga ni ma damaa am déficit, nga war ma combler déficit ba pare di ma yóbbu di ma jàngal ay cours théorie ci ay informatique, ay affaire dama noonu. Man ka moo may jàngal informatique? Ñu ne loolu moo ma manqué man pour ma mën a jël benn AVC. Ñu ne loolu man moo ma manqué man pour ma mën a jël benn névralgie cervico-brachiale. Ça veut dire que quelque part dafa am ay
Yéen ay galgal ngeen ko gisee quoi.
Ay niche d'argent yu am. Bu xaalis boobu amul, reclassé woon nañu depuis 10 ans. Te loolu du ñun kese, am nañu dem retraite. Alaaji Assane, li gën a metti mooy ñooñu nga xam ne ñu waroon leen reclassé, reclassé wul leen. Xam nga fa leen retraité? Ci hiérarchie B2 leen retraité. Tey ji am na ci ñoo xam ne amuñu 130 000 francs de salaire ci ay pères de famille. Indemnité de risque bi ñu leen joxoon sax, bu eggee sax dañ koy dagg daal koy dindiwaat. Mais mënuñu continuer nag ay nit. Te li gën a metti mooy da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xam ni seeni papa ak seeni yaay rek ñoo nekk ministère, ñu utal leen contrat foofu di leen fay loo xam ne mat na ñeenti yoon wala juróomi yoon, te yow lijaase bi nga am ñoom jegewul la sax. Dafay créer ay problème.
Léegi c'est bon ak statut yi ngeen bëgg xëy na les techniciens supérieurs rek rapidement ñu jeexale foofu ak sage-femme yi.
Affaire collectivité locale.
Collectivité locale yi, oui.
Xam nga maa ngi lay wax sànq, xam nga dañ def acte 3 sur la décentralisation. Acte bi dafa am conséquence parce que teniruñu compte ci découpage sanitaire. Mu am conséquence yu rëy ci personnel ba fa nekkoon, parce que bi ñu supprimer, ñu reversé leen au niveau de la ville, dafa am ñoo xam ne dañ leen yóbbu ci ay mairies yoo xam ne mairies yooyu attanatuñu woon seen salaire. Ñu dagg leen. Xam nga nit kuy am lu muy fayeeku, ñu xëy ñu dagg la. Yeneen yi mooy décret sur le statut du personnel de nu mu tëddee local. Mais bu ñu ko appliqué dina régler lu bëri. Dinañ leen ci verser. De la même façon aussi statut du personnel. Beneen personnel bi mooy personnel agent de santé communautaire yi. Alaaji Assane, man bu ma nekkee ci poste de santé, nekk infirmier, nekk chef de poste, su ma amee couverture vaccinale bu egg 80 %, c'est parce que matrone ya, bàjjenu gox ya, dépositaire pharmacie, ambulancier ba, ñoom ñëpp dañ cee jàpp ba liggéey boobu baax. Mais ñooñu kenn amu ci statut. Am na ñoo xam ne pendant 30 ans dañuy xëy di leen jox ay 30 000 par weer, ñoo xam ne tey jii liggéey bi bu eggee ñoom ñoo ko liggéey. Mais ñooñu war nañ leen xalaat, surtout ambulancier yi, ñi nga xam ne tey jii Covid bi ki ci njëkk a dee ambulancier la. Parce que dañ daan ñoom ñaa daan transporter kii boobu amul woon décentralisé wul noonu. Dañ daan jël, dañ daan ñoo daan transporter tibu Covid yi di ko yóbbu. Mais y a tellement de gens qui sont exposés. Brancardiers yi, yenn maladies yooyu yëpp.
Am na solo. Léegi il faut que Mu ngoog kon rek loolu gis nañ ne ay tawat yu sérieux la.
ñu def ko.
Léegi xam naa dañ lay gërëm rek en attendant ñuy gisanteeg ministère bi ak it xëy na 3 fan yi ñuy ñaan mu bañ faa egg ci wàllu négociation lu ngeen cay woo ministère bi.
Waaw, mais xam nga, boo toogee ñu ne la dañ lay woo négociation. El Hadj Assane. Ñu ne la mbirum ministère de la santé la. Sa ministre yow Abdoulaye Diouf Sarr ñëwul toog ci négociation yooyu. Est-ce que yow sa xel dina dal?
Ah, mais ñu ne la les autres responsables quand même, quand on désigne des responsables.
Non, Décision la, décision la, moom moo laa lay expliquer. Décision la, dafa am décision yoo xam ni président moo koy jël ak ministre. Ñeneen ñi ñoom ñoo ko wax, ñun waxuñu ko. Ñoom ñoo ne ñun am na loo xam ne mënuñu koo jël. Ministre rek ko mën a jël. Dama la jox exemple ministre du budget Abdoulaye Daouda Diallo. Keroog ñëwul woon. Le gars osé wul wax benn proposition. Xam nga lu mu ñu doon wax? Ay affaire macroéconomie la ñu doon expliquer, situation cadrage budgétaire la ñu doon nekk doon wax. Buñ ko waxee ñun lii indiwul si lii leen soxla, mu ne loolu moom mënu cee wax, loolu ministre moo ci mën a wax. Wax dëgg-dëgg yokkul salaire nag.
Très bien.
Directeur budget mënu cee wax tamit.
Jërëjëf.
Bu ministre, ñaari ministre yooyu teew, nan lañ mën a waxtaane?
Très bien.
Waxtaan amul am.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Merci.
Merci Cheikh Seck, porte-parole fédération des syndicats de la santé. Madame Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf soxna Awa Fall Diagne, ma leeral ni yaay DRH ministère de la santé et de l'action sociale, di la gërëm ci taaxirlo beeg ànd ak ñun RFM. Bu ñu mënee ñëw rek ci wàllu li nga xamante ne mooy tawati liggéeykat yenn yi bootu ci yooyu syndicat bokk fédération bi ak Cheikh Seck lam ci yëkkati ne ay tawat ba mu njëkkee mooy wàllu ak yamale ci anami pay ni loolu gouvernement bi diggoon ko liggéeykat yi Sénégal yëpp, ñoom ñu gis ne daal dañoo jublu ci ñenn ñi sàggane leen. Yow loo ciy tontu?
Waaw El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu Cheikh également, déglu naa ko bu baax. Et yaakaar naa ni gouvernement bi tamit, bu ñu waxee négociation mooy toog waxtaan. Jeudi bi passé lañu ubbi négociation yi et je pense que ministère yi concerné yëpp ci négociation yi toogoon nañ, ñoom ñu toog ñu wax seen ay tawat. Waaye nag lu jëm ci wàllum payoor, nga xamante ni dafa am ay incidence financière, munoon ne léegi léegi li ñuy jël ndogal, léegi léegi la ñuy wax ni lii lañ leen di jox. Keroog ki représenté ministre des finances, parce que dégg naa mu naan ministre des finances ñëwul, ministre de la santé ñëwul, mais ministre des finances ñëwul, ministre de la santé, mais ñëpp xam ne techniciens yi ñooy liggéey jébbal ministre bi mu jël décision. Techniciens yi fi mu toll nii ñu ngi ci liggéey, te ministre directeur du budget li mu wax dafa leer, dafa ne ñoom am nañ effectif yi, gis nañ li ñuy demandé tamit, nañ leen may ñoom ñu liggéey def ay proposition pour que ministre mën a jël décision, président de la république mën a jël décision. Liggéey boobu noonu ñu ngi ci. Ñun ministère de la santé préparé nañ convocation yi pour semaine prochaine, syndicat yi nga xamante ni ñoom quatre syndicats lañ. Su ma juumul.
Ñoom cinq yi laa di.
Ah.
Mu ne cinq lañu.
Non, fédération bi dafa.
Fédération bi, waaw.
Préavis. And Gueusseum déposé préavis. SATSUS déposé préavis. Ñetti syndicat yooyu noonu yëpp, ministère de la santé dina leen recevoir. Kenn ku ci nekk pour toog waxtaan ak yow. Xool question yi nga xamante ni moo concerné ministre de la santé, te boobaa ministre de la santé day toog jël ci décision yi ci war. Yi nga xamante ni dafa dépendre ci yeneen ministères, yeneen ministères yi tamit dinañ leen woo ñu ñëw foofu ñu toog waxtaan ak ñoom. Mais dafa am loo xamante ni tamit gouvernement da nga koy may mu def liggéey bi nga xamante ni moom la war a def. Parce que ñoom bu ñu toogee ñoom.
Mais ñoom bu dee dañoo gis ne gouvernement bi quand même dañ ko jox assez de temps, yëf yi dajaloo, parce que mbir mi du mbiru ci rémunération wàllu payoor gi kese, des na wàllu réforme ci reclassement. Kuy liggéey tamit da ngaa bëgg di avancer, bu doon sax xanaa par benn tànk benn tànk balaa ngaa à la traité mu feeñ fenn fi ci yow, ak it ñi nga xam ne ñoo nekk à la base, agent communautaire yi, yooyu yëpp fu ci ministère bi, fu ci gouvernement bi toll?
El Hadj Assane, man janvier 2021 laa jël service su ma juum. Diggante janvier 2021 ak léegi, je pense que mai le président jël décret bi nga xam ne mooy reclasser technicien supérieur yi. Août ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr jël arrêté bi nga xamante ni mooy permettre ñu appliquer reclassement boobu noonu. Formation bi démarré nañ ko ci semaine bii nii. Mais nag pour ñu reclasser la, question de diplôme la. Ñoom diplôme bi ñu leen jox, diplôme technicien supérieur, diplôme technicien supérieur, nga nekk agent de santé, nga nekk beneen personnel administratif, nga nekk agent enseignement, c'est le même niveau de rémunération ci biir fonction publique. Ñoom nag pour ñu reclasser leen dañu war a dem def benn formation complémentaire, parce que gap horaire bi ñu war a compléter, il faut que ñu def ko. Léegi ñun waxtaan nañ suñu biir ba jubóo, ba démarrer formation. Pour yombalal leen ko sax, dañ ko def formation en ligne, nga xamante ni du jar déplacement, du jar dara, parce que ñun xam nañ xel ni ñoom ñi nga xam ni ku liggéey bay waaj a retraité, xam nga soxla dul ñu lay former dara. Mais da nga soxla diplôme bi pour ñu reclasser la. Mais diplôme bi pour ñu reclasser la, di nga jaar nag ci formation bi. Formation bi démarré nañ ko. Léegi ministère yaakaar naa ne li mu waroon def yëpp def na ko. Ñoom ñëpp keroog bi ñuy ubbi formation bi, ñoom ñëpp connecté nañ. Man ci sama bopp connecté naa pour suivre formation bi, te man maa ubbi formation bi. Donc yaakaar naa ne ci wàllu boobu noonu pour man féetee na boor. Amatul problème mu incidence financière, amatul dara, parce que décret bu xasee ba jóg, mooy ñun évaluer leen incidence bi ba ministre, ba président de la république accepté signé ko. Ba pare ñoom ils sont en tout et pour tout 1014. Maanaam 1000 nit ak
14.
Ak 14. Ci ñu war a reclasser. Li ci des nag mooy ñi topp ci formation bi, ñi ñuy former, ñooñu bu ñu génnee dootuñu amati diplôme technicien supérieur. Bu ko defee ñoom dañuy am directement diplôme administrateur de soins. Bu ñu génnee ñu dugal leen hiérarchie A. Loolu noonu pour man féete na boor. Agent de santé communautaire yi nag, recrutement yu mujj yi, ñett recrutement jàll na fi. Mu toll ci 2100. 2100 yooyu, yaakaar naa liñ ci régulariser ci agent communautaire moo ëpp fuuf ci li ñu recruter. Parce que dañu remarqué ni mooy boo demee ci poste de santé yi, ICP yi ñu si bëri, boo demee foofu tamit sage-femme yi ñu si bëri ay communautaire lañu, assistant infirmier bi. Man ci sama wàllu bopp, àllarba bu jot ak àjjuma damay recevoir journée bi yëpp agent communautaire yi, te ku ci nekk dama lay wax li nga xamante ni moom mooy yoon te moom moo mën a nekk. Ministère mënul recruter ñëpp d'un coup. Ministère li mu mën a def mooy au fur et à mesure ñu xool ancienneté bi, ñuy jéem di résorber gap bi. Mais pour wax ni léegi-léegi ñun dañuy recruter agent communautaire yëpp, bu ñu ko waxee ñu wax loo xamante ni mënuñu ko def.
Mais est-ce que dinañ ko def bu boobaa ministère bi ci rythme boo xamante ni yëf yi du ni dajaloo?
Mais tàmbale nañ ko, Alaaji Assane. Tàmbale nañ ko te ñu ngi koy wéyal tamit. Dinañ ko wéyal ba nga xamante ni dinañ fexe loolu noonu dina wàññeeku. Mais li ci des mooy ñun heure bu ñu recruter communautaire, CDS yi day dem jëlaat ay agent, te ñun duñu tàgg bu boobaa. Ñun dañuy jékki-jékki rek ñu ne ñu diw communautaire la nekk na fa. Li ñu mën a def rek mooy da ngay xalaat ni nit ki xëy na mi ngi ci zone boo xam ne reculé na, métti na ci moom, sonn na fa. Ñu jéem ko régulariser. Mais bu nekkoon recrutement bi ñun dañ ci am wàll wala dañ ñuy yëgal ni dañuy recruter communautaire, xëy na bu boobaa dinañ jéem a def ay jéego yi nga xamante ni nombre d'agents communautaire bi du toll fi mu toll. Mais régularisation bi commencé nañ ko, dinañ ko wéyal te dinañ fexe ba nombre boobu noonu wàññeeku.
Est-ce que saafara bu mag bi, foofu laay jeexale ak yow madame Diagne, du la grande réforme bi ñu fi annoncé ci secteur de la santé? Président Sall, dégg nañu ay milliards yoo xamante ni ci wàllu yéene bi pour le moment 500 wala lu ko ëpp xëy na jëm ci santé, ca mu ne na fekkit également ci biir ñu defaraat toogaay yi. Est-ce que mënuñoo jublu ci faj yu mag yi, bàyyi di continuer di?
Voilà. Dëgg la li nga wax, dëgg la, parce que réforme yi tey jii nii techniciens yi ñu ngi siy liggéey depuis, je pense, Covid bi, mais entre temps vague yi fi jàll moo xaw a ralentir liggéey boobu noonu. Mais yaakaar naa ne du yàgg dara, réforme yooyu noonu dina sotti. Parce que aujourd'hui réforme yooyu, yaakaar naa ne ministère moo ko gën a soxla. Parce que daf ñuy permettre premièrement stabilité sociale bi ñu soxla ci secteur bi dinañ ko am. Parce que bu réforme amee, maanaam dañuy teg ay textes yi nga xamante ne secteur bi nii lay doxee, te tout le monde, ñëpp dinañ conformé wu ci texte yooyu noonu nga xam ne moom lañ bind. Et réforme yi dañ ciy associé partenaires sociaux bi, te ministère tamit yaakaar na lépp lu mu munti def dafa associé partenaires sociaux bi. Ba ci dernièrement commission mutation affectation, ñoom ñëpp la ñu woo, ñu toog autour d'une table. Ñu génne agent yi ñu war a affecté, ñu yàgg ci zone yi, ku ne joxe sa xalaat. Ñu stabiliser, mu jeex tàkk. Donc loolu noonu réforme yi mi ngi ci yoon, dina génn. Te comme ni nga ko déggee, président nee na balaa milliard di génn réforme yi ñu def ko. Moo tax réforme yi dinañ ko def. Bu ko defee secteur de la santé li ñu ko war a jagleel ci wàllu financement ñu jagleel ko ko.
Incha Allah. Fédération bu ñoom Cheikh Seck yëglu tey, mais dafa mel ni est-ce que beneen wàllu wi waa ànd gësamit ñu ngi yëglu finalement? Pour ki xamul, ça donne l'impression de mbir moo xamante ne daan du yomb a faj.
Waaw, mais El Hadj Assane, man yaakaar naa ne gouvernement bu wootee, te madame le ministre de la fonction publique Mariama Sarr jiite ko, bu ñu nee dañuy ubbi négociation yi, syndicat yi tamit dañoo war a may ñun ñu liggéey. Parce que bu ñu ubbee négociation, ñun dañu ñoo waxtaan ak ñoom. Dañu ñoo trouver ay saafara pour ñoom seen jàngoro yi nga xamante ni moom la ñuy wax. Mais bu ñu ubbee négociation, def calendrier ñu deuxième quinzaine mois de mars ba première quinzaine mois avril, ministère yi war a recevoir syndicat yëpp dinañ leen recevoir. Bu ko defee ñu defaat beneen séance plénière ak ministre yëpp. Ñu toog ñu génnee décision yi. Mais loolu bu ñu ko ñaanee syndicat yi, war nañ koo mën a may gouvernement bi. Parce que gouvernement tamit musul dakkal waxtaan ak syndicat.
Très bien.
Donc tey jii nii liggéey boobu ci lañ ne, te dinañ ko continuer incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf madame Diagne, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji.
Soxna Awa Fall Diagne la ñu àndaloon mbokk yi, di DRH ministère de la santé. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci leeral li. Gërëm bu baax Cheikh Seck, porte parole fédération des syndicats de la santé, moom it ci li nga xamante ni mooy seen tawat yi waral ñu sumbab grève tey, fas ko wéyal. Yeneen i syndicat, tudd naa ànd gësëm, tudd du ñàkk ñeneen ñi yëglu, di ñaan saafara am, di ñaan it borom bi defal ñu wér, defal leen ko ba xëy na ci diir bi hôpital duñ ko soxla, doonte mënut a ñàkk nag moo ko dunda ànd. Waaye li nu am ci jafe-jafe suñu hôpital la noo doy sëkk ak barke pandémie beeg bu nu ci tegee yenn xat-xat yi. Yàlla def jàmm daal ci gàttal. RFM 9h.
Ni set set sa yaram.
Àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set seetlu li ngay waxoo, ni set setoo seet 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 seet, man seetlu naa la. Mani bis ko delloo te di la yow bis ko delloo teel na di la.
Jërëjëf Abdou Thiam, ñu daal di wecc kontes lëf rek ak auditeur ñenn ñi ci tolluwaay réew mi ba ngeen ci taamu rapidement. Mbokk yi, di leen ñaan gàttal gi ci intervention yi bu fekkee mun na nekk ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Jarala si kàddu yi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Boubacar.
Ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di la jaale sunu mbokk mu baax moom nga xamante ne moo nga nekkoon ci réew mi di def lu rafet.
Jërëjëf si sa Jërëjëf Jara.
Ñoo ngi koy jaale waa rajo bi yëpp. Alaaji Assane, ñoo ngi ñaanal kilifa diine yi aussi ñu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Amin, amin yaa rabbi.
Ndax daaka bi ak ziara bi. Kilifa diine yi seen taxawaay si réew mi, ñaanal réew mi, kooku am na solo.
Dëgg la, macha Allah.
Waaye yooyu yëpp sant Yàlla la. Ñoo ngi ñaanal aussi son excellence le président de la république, taxawaayam bu nga xamante ne am na ko ci kër kilifa diine yi. Ndax ñun ay taalibe lañu, ku su nekk rek am nga sa wasila. Waaye taxawaayam si sunu kër kilifa diine yi, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Am nga nag soppe boo xamante ne mooy sëfëru Serigne Mbaye Thiam, monsieur le ministre. Muy Baba Niass. Wax dëgg Yàlla, waaju baax.
Alhamdulilah.
Saa su nekk da lay ñaanal. Te ku baax la. Jërëjëf, Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Boubacar, jërëjëf sëñ Baba Niass. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, boole ñu ko ñun ñëpp, defal ñu jàmm, dund gu ñoŋ te barkeel. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Man la Ngana Gueye, maa ngi woote fii Touba Peykouk.
Njambe, maa ngi lay ziar, Gueye.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la jaaree Serigne Ndate.
Jërëjëf waay.
Maa ngi mujj jokkoo ak moom ci rajo bi keroog bi làmb ji jeexee.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Yàlla na buur Yàlla dolli ko leeru barsax.
Amiin.
Yërmande ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Te wut ko ci biir njaboot bi.
Amiin yaa rabbi, Gueye.
Di la masawu bu baax, di masawu fa njaboot gi yëpp nag ak waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Gueye.
Alaaji Assane, ministre bi de l'action sociale. Wax dëgg Yàlla, war naa gën a jàppale ñu néew doole. Alaaji Assane, demal ci poste yi. Président bu amee mébét bu baax, ñu ne dañuy jàppale handicapé yi ak les bourses sociales ñi nga xam dañoo néew doole.
Oui.
Am na ñoo xam ne 4 fan dañ koy def poste. Ci loo xamante ni bii daanaka motul dara.
Ci rang bu metti wala?
Kilomètre.
Ok, rang bi quoi.
Waaw, rang bi. 10 kilomètres, 10 kilomètres nga daw ko ñëw, ñu ne demal suba. Nga dellusiwaat.
Dafay metti.
Man sama soxna yenn na fa démb ba ngoon jot. Mu ngi xëyaat te kenn xamul kañ lay ñëw. Nañ
Lan ngeen xalaatoon ni moo ciy dugal ak yombal? Xam nga jamono yi ñu toll.
Waaw.
Yónneem koppar ak jotin wi am na ay jumtukaayu internet et cetera, foofu ngeen leen bëgg a woo wala?
Waaw, mais foofu la indi woon moo pour yërmande. Ka nga xam ne daa nekk Touba Toul. Buñ ko envoyé ci portable am.
Oui.
Dana ko mën a retiré ci kii ren ci kii moo gën a yomb.
Ok.
Mais pas ci Touba Toul dem ba Thiès, ñu ne da ngay delluwaat ba suba.
Oui.
Nga delluwaat di dem waaye bee ci handicapé boo xam ne buy dox sax daanaka doxam.
Dëgg la.
Yéeme na.
Finalement dootul doon ak yombal ak ndimbal. Da ngay xaw a sonn, waaw.
Bu mënee aussi ñi ci suuf nañ ko ci jàppale pour xool nan lañ mën a yombal gi mën a amee.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Xam naa ni du ñàkk kilifa yi dégg la. Jërëjëf, ñu wuti saafara. Xaw ma lu tax ñu jaarale lépp ci yoon wenn wi, waaye ñoom it du ñàkk ak seeni argument, waaye du ñàkk it ñu dëppale mbir yi ak jamono ba mu gën a yomb. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Adja Soda, ñu ngi lay ziar.
Waay Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar, Guèye.
Jërëjëf, kontaan ci déggaat la lool, Dieng.
Ñu ngi lay ziar di nuyu waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Di ñëw tey nag di leen jaale tiis woowu wàcc seen kaw, Alaaji Ndate Diop.
Jërëjëf, si sa wàll.
Yàlla na leen dëddoo jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla na suusu pir wayef ci kawam.
Amiin, amiin yaa.
Te mu gëj fi lool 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 lool.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, mu doon nit ku baax, ku am yar.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko àllaaxiraam dàqal addinaam.
Amiin yaa rabbi.
Di jaale nag Naata Mbay, yaayam jooju génn àddina, dafa fekk ci ñii, waaye bu soobee Yàlla danaa ko woo suma doom.
Incha Allah, jërëjëf, incha Allah.
Alaaji Asan daal, tey dama duggoon rek doo leen jàlle tiis woowu wàcc ci kawam, di ñaan daal mu gëj fi lool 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 lool.
Amiin Adja, jërëjëf.
Ci barke Sëriñ Touba, jërëjëf Guèye.
Yàlla Yàlla fay la yow, jërëjëf. Adja Soda, ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal tawféex ak yiw, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Adja Assane.
Waaw.
Na nga def waay?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Sa xarit, sa soppe Pape Kobar Sel ma xam fa yow.
Pape, maa ngi lay ziar bu baax Kobar.
Naka yaram bi?
Naka waa Yoff yëpp? Ça va, alhamdulilah.
Bàyyi ngeen jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ah waaw, ñu ngi masta li ñu dal si ñun.
Dëgg la, sigi sawal, jërëjëf.
Ñun ñëpp ko bokk.
Dëgg la moom.
Yàlla moo wax na ko pare, ku dund rek da nga bis na ñëw nga dee. Te ndaxte xam nga nit dafay am carte d'identité. Rek bés bu mu génne àddina ab bay na fi carte d'identité beneen.
Dëgg la.
Muy tomb ak siyaar bi général bi. Nga xam ne ñëpp a ngi fay jëm. Suñ borom woo ko ci siyaar boobu.
Alhamdulilah.
Ci barke maamam.
Macha Allah.
Maamam daana jottali Sëriñ Babacar.
Alhamdulilah.
Bon loolu sant la. Ñu Yal na ko Yàlla yërëm.
sant Yàlla, sant Yàlla, jërëjëf. Amin, amin Kobar.
Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin yaa rabbi.
Itam keroog dégg nañ li ñu ci wax keroog moom, xam nga foo nekk, mais daara 5 minutes ñëwoon nga fi rajo bi.
Dëgg la.
Fekk fi Oustaz Mor. Moom daal ñu ngi jàll ñun mbir moom si ñun la daal rek.
Jërëjëf Pape, jërëjëf.
Waa Alaaji Asan. Ab hôpital bu feebaree, nit ñi feebar dafa jëm. Ah waaye ñu war a faj ñoom tamit di geraw moom, fu nit ñi jëm?
Dina doy waar.
Ah. Ah waaye nañ jéem a négocier rek.
Waaw, loolu di waxtaan xanaa.
Waaw, ñéem a négocier rek, négocier rek.
Waxtaan ba juboo rek.
Waaw, moo gën, ndax xam nga ñett ñi ñii ñu am na ñaar ñoo xam ne waruñoo geraw. Muy jàngalekat yi ak fajkat yi.
Waay.
Ndax ñoom seen mission dafa rëy.
Dafa am solo, dëgg la.
Dafa rëy. Ñoom ñiy jàngale ak professeur yi xam nañ ne lii ñu jàng ba mën ko fi bu war a jàngale ba ñun waa war kaa jàngale. Loo si def rek day am lu mu loo day am lu muy dindi.
Dëgg la.
Bon ñu ngi ñaan médecin yeeg jàngalekat yi nañu jéem a même, xam nga lépp àddina lépp mënut a sotti. Lépp mënut a sotti. Waaye boo yuuxoo ba dara ñëw, day téye dara nag. Ndax sëñ Mansour nee na boo bëggee si dara ji dara, da nga cay def dara.
Dëgg la.
Mais bëgg si dara ji dara te doo si def dara nag, doo sa mën a am dara.
Dëgg la Pape, jërëjëf.
Mais boo yuuxoo nag boo yuuxoo ba ñëpp
ba jot dara nga daal di kiiwaat ba beneen yoon nga yuuxuwaat.
Mais Na lépp ñëwandoo moom, ya moom kenn mënu ko moom.
jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf Pape, jërëjëf. Syndicat yi sax noonu la ñuy doxee, waaw, ñoom dañu bëgg ay acquis, buñ ko amee, buñ amee lu ñu téye rek, li ci des ñu muñ, ñu muñ, muñendi. Waaw, muñ, xam nga muñal ak gor naa nit day gore, gor ci dara it baax na ci du ñàkk ñu leen koy ñaanal. 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo, oui, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Guèye, salaamaaleykum Guèye.
Sant wi?
Wa Sow la, Sow la.
Ah, sëñ Sow, sëñ Sow, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla yokk jàmm, yokk salaam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man mi demoon Dakar, bi ma lay dem tàgg woon naa la, maa ngi lay bëggee.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp waaye.
Yal na Yàlla yokk xewal, yokk Waaw, di jaale seen Alaaji Ndate, yal na ko Yàlla teeru ci àjjana.
Alhamdulilah, amiin. Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, di ko jaale Futurs Médias yëpp, di ko jaale grand Youssou Ndour di koy.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk xewal, yokk Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf Sow.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf, ni mu ko waxee, lépp lu ñu ñaan ci këru diine yu sell ci Sénégal yëpp, yàlla na ko sunu borom bi nangu, gën a dëgëral sunu réew. Surtout jàmm d'abord, jàmm dafa am solo ci fi àddina toll, ndax ay moom ak ayoo dafa gaaw lool jamono. Yàlla na Yàlla musal ñu ci bépp ay. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhaji Hasan.
Waaw.
Ñu ngi leen di jaale Ndatte de.
Jërëjëf lii.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla xam na ko, man de sañ naa wax ne ku dal la, ku am yar la, ku teey la.
Dëgg la.
Bu ma woote woon ci jamono daf may accueillir nu mu rafete. Gunge ma nu mu rafete. Kon ci barke Alquran, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla leeral bàmmeelam.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na fa fekk jàmm, yal na dugg aljanna, yal na Yàlla jéggal ko ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa rabbi.
Bu loolu weesoo nag, gis nga social national dañ ko war a def. Gis nga santé bii, ñun miskin yi sonn nañ. Jamono jii rek bu ma la waxee li may daj ci santé, di nga xam ne nguur gi war na dimbale miskin yi. Ci benn anam nag ma jiite ko tey, ñun waa Sénégal yëpp tey bu ñu nangoo nguur gi seet budget santé bi nu mu toll, milliards yi, mu distribuer ko masalan ci li ñuy jëfandikoo, ci diwlin bi, ci essence bi, ci courant bi yëpp, ba nga xamante ne bi yow boo demee hôpital doo fay dërëm.
Boo demee pharmacie doo fay dërëm. Buñ lay évacuer bitim réew doo fay dërëm. Bu yaboo ñu dolli ci budget santé bi sax 20%. Loolu nag président bi masalan maa ngi ko ciy woote social national. War nañ ko créer tey. Gis nga yooyu ngeen liggéey ci yéen journalistes yi, surtout yow, parce que yow xam nga da ngay créer ay débat di dugg fii te dugg fii, te yéen journalistes yi yéen a yor débat réew mi. Bien que nag am na yu wëlbatiku dem ci bitim ci ginnaaw. Xaw ma yaa ngi comprendre gi ci internet bi. Daanaka wax yi fi mu ne amatul njëriñ. Ku la dàqa fen tey, ku la dàqa wax lu ñaaw, ku la dàq kii, moom la ñu gëm tey. Te gis nga président Macky Sall mii. Maa ngi wax kilifa diine nañ ko ñaanal de. C'est le démocrate de. Il est gentil de. Macky Sall ku bëgg jàmm la.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf li, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Waa sëñ Xaas.
Maa ngi lay ziar baax la ndokkeel.
Yàlla na Yàlla nangu ziar mbay.
Di ñaanal rek ndax ñaan moom du doy. Lay ñaanal li nga xam ne moom lañ bokk.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi.
Waaw, di ñaanal ko baax. Suñu borom xaar àjjana.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Di la jottali nuyoo sa soppe bu nekk fii, Alaaji Cheikh Samb.
Waaw, sëñ Samb ñu koy ziar bu baax waay.
Yàlla xam na ne moom ko njëkk a wax de. Moom daa bëgg rajo ba nga xam ne ba 3 heures du matin sax mi ngi déglu rajo bi, lu xew moom wax ma ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Man daal li may dollee wax mooy comme li soxna sax daal, comme ci waxtaan daal la ñuy mujj. Dañ ko njëkkee ba xam nga malade moom.
Oui.
Li njëriñam rek mooy docteur bu laaj.
Dëgg la, munta xaar.
Am na waykat bu ko woyoon.
Munta xaar.
Malade moom docteur bu laaj bi dong mooy njëriñam. Su fekkee nag ñoom dañuy bëgg a wut ay koppar, nañ leen gaaw jàppal leen ci koppar pour ñu mën a taxaw suñu malade, te ñoom it ñu gën a góorgóorlu ci accueil bi. Parce que nga indi sa malade, yow boo jaaxlee ba dem ci ñoom, ñu naan la foo nekkoon nag, la dal ak da ngaa sàgg, yooyu baaxul, yooyu nañ ci bàyyi xel.
Ñooñu koy ci réforme bi ñuy wax kay moom. Xam nga dañoo war a jëm ci ay yeesal yu rëy ci wàllu kër docteur. Waaw, ci Yàlla nañu Yàlla may appareil boo xam ni wala ay xam boroomi xam-xam yoo xam nañ def ay segg yi war ba ñu mel noonu yëpp ñu dindi leen teg ci ñag ba. Hôpital dafa am ñu ko moom, bërëb boo gis daa am ñu ko moom. Bu sa xol borom xol bu xat moom warta liggéey sa hôpital.
Mënta nekk, mënta nekk.
Waaw, da nga nit da ngay xam sa bopp daal. Bu fekkee ni laa bureau mënoo muñ dara, da ngaa war a wuti beneen liggéey.
Waaw, dëgg la. Loolu daal laa la doon gën a dool, gën a ñaax ministre bi gën a taxaw waxtaan ak ñoom. Ñu seet parce que li ma wër leen bett. Parce que bi ko jàngalekat yi defee rek laa leen buñ paree woy dëkk woy kër docteur dañ ko def.
Ñeneen laaj.
Transport dañ ko def, ñeneen ak ñeneen dañ ko def.
Dëgg la.
Kon ñu yor secteur yooyu nañ dem di waxtaan ak askan wi. Parce que bu la joxee doomal tànkit, jox la cabinet. Da ngaa war léeg-léeg ñi lay liggéeyal nga woo leen même secteur bi nga xam ne mooy artisanat toujours dañ koy wax. Mais nañu woon nit ñi di wax ak ñoom, loolu mooy am solo daal.
Am na solo, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi.
Amiin, amiin.
Bu baax a baax.
Amiin waay, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, jërëjëf. Macha Allah, ñu la koy jaale yow tamit, di leen ko jaale yéen ñëpp, ndax ci njaboot gi ngeen bokk. 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax papa.
Fall, jërëjëf.
Naka liggéey bi?
Ça va, alhamdulilah.
Vraiment man de benn kaddu rek laa mën a yëkkati. Gaa yi baal ma ak nag. Surtout si wàllu santé bi. Ñun de vraiment hôpital régional amoon lu ñu deful pour ñu mun a am suñu. Di ñoo sonn wax. Jàppale ñu, président nañu jàppale bu ñu am suñu scanner.
Scanner moo fa manqué foofu Kolda.
Hôpital régional bi. Amul lu ñu deful ay versement di dem di dem si bon volontaire di ñaan, mais boo léegi mënul sotti.
Doy na waar.
Doy na waar trop trop trop.
Xanaa daa cher scanner bi benn diwaanu lëmm.
Waaw, scanner bi moom dafa cher moom. Scanner bi moom gars yi su ñu waxee prix bi moom xam naa moom sant jàngi moom dinañu daw.
Ah, doy na waar nag, mais ñu Nañ ko kii rek, Yàlla baax na, ñu jéem ko wuti rek.
Mais loolu mooy problème bi nag.
Ndax mënut a ñàkk.
Waaw, mënut a ñàkk moom.
Mënut a ñàkk.
Xanaa moom vraiment ñu lancé appel si président de la République. Vraiment nañu jàppale hôpital régional suñu scanner.
Incha Allah.
Sonn nañu trop trop. Hôpital bi la ñu yaakaar. Xaasa asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërëjëf Fall. Ñu jël xam naa auditeur bu mujj rek, Abdou, laata ñuy yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum, allo, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, di la ñaan nga wàññi wala nga tëj rajo bi rek.
Yàlla naa ma ziar, man la Moussa de Richard Toll.
Moussa, da ngay bàyyi rajo bi ñu wax ci téléphone bi maak yow, dégg nga.
Waaw, bàyyi naa ko léegi.
Voilà, mu ngoog, ñu ngi lay ziar bu baax Moussa.
Mbaa yaa ngi si jàmm de?
Waaw, maa ngi sant.
Waaw, di leen santaat bu baax rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax nguur gi daal na yëre miskin yi rek, na yëre miskin yi rek. Affaire faj mi moom dara yomb si, dara yomb.
Dëgg la, dafa seer.
Moom na Macky Sall gën góorgóorlu wax rek di bàyyi xel miskin yi. Kon nag di waa Richard Toll yi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf Moussa.
Na ngeen yokk liggéey rek bu baax a baax.
Incha Allah.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Amin amin, jërëjëf. Ñu gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci subaak léegi ci penco gi ak RFM, di leen ñaanal jàmm. Gërëm Abdou Thiam mi ne woon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.